Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Bokki taalibe yi, ñoo ngi siyaare ñëpp, di ci jiital sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na ko fi Yàlla yàggal Mbàkke, ñu yàgg ci gannaaw ànd ak ngërëmam. Di siyaare it xalifa Cheikh Abdoul Khadir, sëriñ Ahmadou Mbàkke, di siyaare sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy borom kër gi te ñu bokk si njobootam. Njobootam gi teew nag ñooy jàllale kàddu yi. Sëriñ Cheikhouna Sène nekkal ko fële ca Ndakaaru, ak sëriñ Xaadim Ndour di jëwriñ ci liggéey bi, ak sëriñ Samba Touré nga xam ne lépp lu jëm ci liggéey kër gi moo ko yor, ñoo jàllale liggéey bi. Ñooñu nag bu ñu waxee waxal nañ ñëpp. Kon sëriñ Cheikhouna Sène, bisimilah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulullah seydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci barab bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk, muy kër sëñ Fallou moom sëñ Abdou Khadir. Di leen siyaare ci bis bu màgg bii nga xam ne ci la ñu nekk, di bisu sëñ Abdou Khadir. Ci njëlbeenu kàddu nag ñoo ngi ñaanal jàmbaaruk Seexul Xadim gii, di liggéeyaa koonam bii, di yaakaaru murit yëpp, di sëñ Mouhamadul Muntaxa, Yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko bu baax ak njabootuk Seexul Xadim yëpp. Di ñaanal it xalifa sëñ Abdou Khadir di sëñ Cheikh, Yàlla sàmm ko moo ki rakki boppam. Di ñaanal nag kilifa jataay bi di sëñ Fàllu moom sëñ Abdou Khadir, di taaru murit, di taaru yoon wi, di yaakaaru murit yi, ñaan Yàlla dëgëral ko te sàmm ko. Naal wi nga xam ni wala yenn wi nga xam ni sëriñ bi yen na ko ci toolu lislaam, mu yeggale ko fu kawe njortam te ànd koog murit yëpp ci daraje Sëriñ Tuubaa. Bisug tey bi nag day bisug yërmande, ndax umpalewu leen nii ki nga xam ne du dañ di ñu soññ, dañuy joxoñ li mat a sàkku, muy sëñ Muhammadul Muntaxa. Nee na de lii rek laay sàkku ci suñu borom, mooy yërmande ak jéggalu, ak jéggalu suñu borom. Nee na yaar yi rek laay sàkku ci suñu borom, muy ñaari mbir yu rëy, te loolee nag tase ci bis bii, ndax ki nga xam ni moom la ñuy tase fii di ko wax, di ko màggal, di sëñ Abdou Khadir, ba muy ñëw daa indaale yërmande, daa indaale jéggal gu yaatu, ba sunu yaakaar, yaakaaru mbindeef yëpp di Seexul Xadim waxoon ni woon rakkam ji tedd ja di maam Cerno, ne ko demal joxal ma ko tu aw tur, te booy demit na nga yéexal jéego yi, foo mën a jaar ba ñu gis la nga def ko, ndax ku la gis sunu borom jéggal ko. Nga xam ni dara jëy jéggalaa kon la sëñ Mouham, la sëñ Abdou Khadir gane àdduna. Kon ñu xam ni bis bi bisub njéggal la. Njéggal nag di loo xam ne ni jaam ju ko am mën naa am ngërëmu sëñ Tuubaa. Ñun murit suñu xemmem teef yëpp mooy làq ngërëmu sëñ Tuubaa, te ngërëm sëñ Tuubaa mënee su ko am lu dul ci njéggal. Kon ñi ñaan ci daraja yi sëñ Fàllu moom sëñ Abdou Khadir, képp koo xam ne fekke nga bis bii ba teew ci, sunu borom yërëm la te jéggal la. Ñi nga xam ne amoon nañu yéene teew te teewuñu, sunu borom yërëm leen te jéggal leen. Waaye li ñu gën a ñor ci bis bi te mooy xemmem teefu murit yëpp, mooy sëñ Mouhamadul Muntaxa yàgg fi ak rakam yu tedd ji, rawatina borom barab bi di sëñ Fàllu moom sëñ Abdou Khadir. Ñoo ngi jaajëfal bu baax mbokki taalib yi nga xam ni seen liggéey ak seen yëngu saa su ne mooy jottale kàddu sëriñ bi, jottali liggéeyul sëriñ bi ca fa mu gën a kawe. Yal na leen sëñ Tuubaa yëkkatee noonu. Bépp barab boo xam ne ni dikk na fi ngir jottale liggéeyu sëñ Abdou Khadir bii, yal na la Yàlla yëkkati ba ca kaw, sa liggéey bi bañ a laal suuf mukk, na ko sëriñ bi waxee ci daraje sëñ Tuubaa. Di sant mbokki taalib yëpp, waa Lamp FM, di ñaanal seen jëwriñ bi sëñ Ibrahima Thioune, Yàlla yàggal ko te dëgëral ko. Di jaajëfal bu baax maam góor lay. Jataay wi nag, ni ko sëñ Abdou Khadir waxee, dañ ko séeq ak sunu jëwriñ sëriñ Samba Touré ak Cheikh Ahmad Bamba Ndour. Su ci xajee rek ñu jottali ci ay kàddu yoo xam ne day gën a yokk yitte murit yi ak seen passif ak bëggub sëriñ bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Yal na Yàlla wàcc xéewal ak naataange gu yaatoo yaatu ci réew mi ci daraje sëriñ Touba. Kon ñu jox sëñ Massamba kàddu yi. Jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi ñëw dellu si rek ni ko sëñ Cheikhouna Sène waxe, di leen nuyu, di sant sunu borom bu baax a baax a baax, di ci barkeeloo ay kàddu yu néew rek, ndax li ci ëppoon sëñ Cheikhouna waxtaan na wax na ko, waaye nag di leen fàttali, di fàttali sunu bopp ni danoo ñëw tey jii ci bisub Sëriñ Abdou Khadre Mbacké. Te bisub Sëriñ Abdou Khadre bu ñu ko waxee, képp kuy jullit war nga cee yëg sa bopp. Te bisub Sëriñ Abdou Khadre Mbacké bu ñu ko waxee, ñu dellu siwaat bu baax di leen fàttali dañoo ñëw daje fi ngir Yàlla ak màggal bisub Sëriñ Abdou Khadre Mbacké. Sëriñ Abdou Khadre Mbacké bu ñu ko waxee, képp koo xam ne ab jullit nga, war ngaa yëg sa bopp ci moom. Dégg nga léegi mbokk taalibe bii doon wax li mu wax ci bi muy ñëw, suñu borom baax gi mu ko baaxal mu indaale ko muy ndimbalu mbindeef yëpp, di ndimbalu jullit yi, rawatina ñun murid yi. Ana kon kooku bu ñuy màggal bisam, ñun nan lan war a waye ci moom, lan la war a fàttalikoo ci moom? Li ko Yàlla suñu borom boole lépp muy njéggalul tey ëllëg ba mu yaatal, ba ñu yaatal lu ko ci maam Thierno. Waaye terewul loolu yëpp bi mu ko làqee moom ko am ko ba pare ñëwaale ko indiwaale ko, nan la meloon ci suñu digganteeg suñu borom, nan la meloon ci jaamu Yàlla suñu borom, nan la meloon ci digganteem ak jullit yi. Soññi woowu nag laa bëgg ñu gën koo bàyyi xel bu baax, bàyyi xel suñu bopp, ndax Yàlla dimbali leen nu de keppaar gii nu nekk di keppaaru njaabo leeram, di keppaaru Serigne Fall moom Serigne Abdou Khadre, moom de suñu borom boole na ko ci jullit yi nga xamante nii bu ñu xëccee nooy mu dugg ci seen biir, bala muy génn ñu ngi cay xalaat suñu borom bi ci digganteem ak suñu borom, foofu la nekk. Kon ñëpp ñun ñi nga xam ne ay julli lañ di ay taalibeem, nanu bàyyi xel suñu borom, nanu bàyyi xel nunu suñu diggali suñu borom yi, gën cee soññ suñu bopp bu baax te xam ni moom loolu rek ko ñoroon. Magam ju tedd ja mos naa toog benn jotaay mu ne xanaa nit de buñ diw buñ la nee gaynde sa baay, war ngaa góorgóorlu xonqali bët ba ku la gis sax xelam dem ci gaynde, muy Sëriñ Moodu moom sëñ Abdou Khadre. Te loolee la doon soññee lislaam ji, ne nañ ko gën a taaw, nañ ko yëkkati, xam ne moom rek mooy suñu njariñal tey ak ëllëg. Nooy tuub te leen jéggulu, di leen sant bu baax, di leen soññ bu baax, di soññ suñu bopp.
Mbokki taalibe yi, comme ni ko suñu jëwriñ yi waxee rek, ñoo ngi leen di jaajëfal, di ndokkeel mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi ci bis bu tedd bii. Tey sant, di ci sant Yàlla bu baax a baax mi nga xam ne moo ñu suturaal ba ñu fekkewaat ko. Waaye lépp ak cant la. Li ci am solo rek mooy ni ko suñu sang bii di dundalee, mooy Sëñ Fallu mu Sëñ Abdul Xaadir, mooy jàng alxuraan ak bernde, jàng xasida. Te daanaka bi ak bisub sant Yàlla loolu képp la. Niñ ko waxee nag ci programme bi rek, moom ci loolu rek lañu ga. Démb ba léegi daal lañ tàmbali njàngum alxuraan mi, te xam naa ne dañ koy wéyal ba ñu julli timis ba gannaaw gee. Waxtu wu daanu daal kaamilub alxuraan dana ko yóbbaale. Te loolu rek mooy li nga xam ne moom la ñuy sante ci li nga xam ne moom lañ suñ borom defal. Ndax sëriñ bi kat wax na ne lépp lu ñuy defal Sëriñ Abdul Xaadir wala lu aju ci Sëriñ Tuubaa, la ca jiitu mooy alxuraan. Kon nag ci la ñu ga, waaye rawatina xasida yi, ndax yéen a ngi dégg noonu baas bi magi Daarul Muxti yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi bàyyi koo daaru ñëw nekk ci njàngum xasida bi comme niñ ko war a defee. Ñu ngi séentu itam kuréelu mag yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi. Li ñuy xamal mbokki taalibe yëpp daal mooy kër Sëriñ Fallu mu Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, li fi am léegi moo siwul jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Loolu képp mooy li fi nekk. Noo ngi koy sant Yàlla nag, tey ñaan suñu sang bi Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Yéen itam ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk, te suñu borom boole nu ndimbal ak tawféex ñun ñëpp ba leen fii sàkku te mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa ñu am ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.